Jaar jaar, parce que ñoom ñaar ñëpp seen làmb base bi lutte simple la. Baye Daaru, dinaa seet si dégagé, incha Allahu rabbi, amul benn problème. Dinaa ko seet si, loolu du dara. Dinaa ko seet si, dinaa ñëw ba foofu seet si ko, defal ko bantamba bu rëy. Mais xam nga rek, des fois yéen da ngeen di bëgg seen mbër yi, gars yi teel a ñëw defal leen ay émission wala defal leen bantamba ak yooyu. Te des fois booy bàyyi leen ñu yëngal ko ñoom ba ci kanam, après bantamba seet si leen buñ teelee ñëw nii day yomb torop quoi. Bàyyi leen ñu ñafe ko rek, dinañ ñëw seet si ko incha Allah, amul benn problème. Dinaa ñëw seet si ko. Dégagé bi ñu ngi koy dégg. Yal na Yàlla lafal ko cat, yal na Yàlla lafal ko cat ci barki yonent bi. Ah gars yi, kon Franc moom, lu ñu mën a wax ci moom avant tout, dañ naa ko Franc félicitation, ndax jàmbaar nga. Waaw, ndax ñu bëri foogoon nañ ni yow doo mënoon nga bañ a yegg si fii, parce que sa morom yi nga départ ndool ñu bëri, est-ce que am na ci ku yegg si fii? Amul. Kon xam ngeen ni Franc champion la. Muy bëre koo xamante ni nag c'est un champion confirmé. Muy bëre koo xamante ne ni gars yi dañ koy boole ci ñi dàq bëre ci làmb. Muy bëre koo xamante ni gars yi dañ ko boole ci ñi gën a mettile ay combat ci làmb, parce que Eumeu Sène, gars yi boo leen xoolee ay combat am, combat yu metti la bëre. Eumeu Sène bëri na ak Simel Faye, bëri na ak Souley Dop, bëri na ak Boy Kéré. Eumeu Sène bëri na ak ay ndaanaan, bëri na ak champion yu mag yi fi nekk. Mook Zallo combat bu metti la. Eumeu Sène Gris Bordeaux, Eumeu Sène Modou Lo, Eumeu Sène Lac de Guiers. Eumeu Sène Lac de Guiers bëri nañ ba Eumeu Sène dem ci Ardo, Lac de Guiers dóor ko fii toj. Eumeu Sène bëri na ak ay Souley Dop, ndaanaan yu mag yi ci làmb yëpp Eumeu Sène bëri na ak ñoom. Mais gars yi, Eumeu Sène dafa daan Bombardier, Eumeu Sène dafa daan Gris Bordeaux, dafa daan Balla Gaye, dafa daan Lac de Guiers numéro 2, dafa daan ay champion, bokk ci ndaanaan yi nga xamante ne nii. Ankay Kaja Ndaama, dinaa dem Casamance kay incha Allah demain, incha Allahu rabbi. Bokk ci ndaanaan yi nga xamante ne mënoo lim ñi dàq bëre ci làmb te limoo ci Eumeu Sène. Loolu c'est kenn mënu ko. Kuy lim ci ñi dàq bëre ci làmb di nga ci boole Eumeu Sène. Kon combat boobu, kuy wax ci combat boobu na nga xam ni ak lu mën a am, lutte pure dina am ci combat bi. Te gars yi, Eumeu Sène dafa bëgg di bëre ku mën a bëre. Eumeu Sène dafa bëgg di bëre ak ku mën a bëre. Nga bàyyi man maa ngi soog a yegg si nii di dama bëggoon xëppoo ndox ba pare pour ñu reer. Ay ndeysaan, xam nga yaa xam te naa woon naa jiboo bi, xam nga yëpp dégguma ko woon fan yëpp dañoo ñàngaloon. Yaa ngi dégg? Kon la combat la boo xamante ne nii ku koy seetaan di nga seetaan combat bu neex. Combat la boo xamante ne ku koy seetaan di nga seetaan combat bu am solo ci technique. Waaye attention gars yi, Eumeu Sène dafa am xeex boo xamante ne nii dafa bokkul ak, dafa xaw a xeex bi dafa xaw a saay-saaye. Loolu il faut Franc bàyyi loolu xel ci Eumeu Sène. Waaw, waaye Eumeu Sène tamit déclenché wu Franc, Franc mu déclenché jug ñëw, bu ko Eumeu Sène dékkoo, gars yi ngeen gis combat bu rëy. Jógu Franc pour dem bëre ji ak Eumeu Sène, mu ñëw, ñoom ñaar ñu daje fa, ñoom ñaar ñu war a daje foofu pour bëre. Gars yi di ngeen gis foofu bëre bu rëy. Di ngeen gis bëre bu rëy. Njaxas gi Modou Fëgg la dafa taxaw. Waaye yow, njaxas gi Modou Fëgg la, loolu dinaa ci def émission spéciale. Loolu dama bëgg gars yi bàyyi ko xel, te gars yi di ko xaar, gars yi di xaar bis bu Eumeu Sène ak Franc waree jàppante. Gars yi maa leen di wax loolu de, bis foofu technique bu yu garaaw dina fa feeñ. Dañuy bëre, Eumeu Sène dafa mën a bëre. Franc, Eumeu dafa jàng bëre. Eumeu Sène gars yi dafa jàng bëre ci kanamu ñoom Dëggool, ci kanamu ñoom Mansour Diop. Dafa jàng bëre ci kanamu ñoom Pape Cissé, kanamu ñoom Baboy, ñoom Jules Balde. Jàng bëre ci kanamu Paaw Pikine, ñoom Abdou Bakhoum, ñoom Pala Diop, ñoom Bourkhane. Léegi moom Eumeu Sène ci gis nga ñooñu noonu mu jàngandool bëre, ci ñooñu mu jàngee bëre, daf ko am benn qualité bu mu def ci moom. Mais léegi nag gars yi gis ngeen Franc, loolu Eumeu Sène am la am. Franc dafa nekk xale fekk ci biir koñ bi ñoom Moussa Dioum, ñoom Grand Neka, maa leen di wax Neka.
Fekk ci koñ bi ñoom ay grand yoo xamante ne nii bëre dañuy nekk ci bëre rek lañ nekk, te ñooñu noonu ñoom ñoo jëlee bëre Pikine indi ko Parcelle. Neeka Xaadim Gajaga, ñooñu ñoo Zos, ñooñu noonu demoon Parcelle jàngi, ñoo demoon Pikine jàngi bëre ci kër Falaye Balde indi ko Parcelle. Ñu bàyyi xel Franc nag màggee ci biir grand yooyu. Franc màggee ci biir grand yooyu, moom tamit bokk ci booy yi nga xamante ne bu Yandaa daan bëre wala bu Moussa Dioum daan bëre, moom it daf leen di topp. Ñu bàyyi xel combat la boo xam ñaar ñi koy bëre ñëpp dañoo tarbiyu làmb, dañoo topp làmb. Ñaari longe durée carrière yi yàgg bokkul. Eumeu Sène ak ko njëkk ci làmb moo ko ci gën a yàgg, waaye Franc tarbiyu na làmb, def na ci làmb, topp na làmb comme champion ni mu toppee làmb sax. Am na champion yoo xam toppee wuñ ko làmb moom Franc. Moo tax combat la bu am solo, combat la boo xam suba incha Allah ci côté communication yaakaar nañ ne dinañ ci gis lu am solo, parce que ñoom ñaari mbër yi, ñoom ñaar ñëpp dañuy wax, dañuy waxtaan, dañuy neexal. Ñoom ñaari mbër yi dañuy bokk na ci li gën a neex seen ñu ndax excusez-moi, ñu xool ndax Eumeu Sène dafay bàyyi ak Franc communication bi, ñu xool ndax Eumeu Sène dafay ñëw ànd ak Franc ci communication bi, ñu xool qu'est-ce que ça va donner incha Allah. Xam naa ne balaa ñuy dugg foofu noonu, commencé foofu, incha Allah dinañ def benn waxtaan. Gars yi normalement war na am question yi ñu posé ko. Techniquement on va voir comment faire ba live bi jaar ci suñu TikTok sax incha Allah. Gars yi war a mën a poser seen question, ñu ànd bokk ko. Mais de toute façon loolu ci mën dégg daal, combat la boo xam ni Pikine war nañoo xoolaat, parce que gars yi boo ma waxaatee da ngaa niroog Fadam, barki Serigne Touba, xoolal boo ma waxaatee da ngaa niroog Fadam, billahi wallahi, boo ma waxaatee damay dagg live, boo may coupé live bi. Sama waxaatee da ngaa niroog Fadam, damay coupé live bi. Ba nga waxaat ma ko, ba ma waxaatee da ngaa niroog Fadam, live bi laay dagg nii, ñu arrêté. Léegi wax ji jeex, léegi ñu ñëpp ñu yem si. Waaw, nga may wax Fadam, Fadam moom nga xamante ne nii Fadam nga xamante ne nii du 15, du 100 francs Fadam. Gaa daal loo leen ci mën dégg, combat la bu am solo. Damay soog a jógee sport, xam nga defoon benn délit, ñëwoon doon jéggalu madame pour ngeen jàppale ma si, far ngeen jàppale ma si waale ma ni woon naa ci soog waxtaan ak yéen. Mais gars yi, Pape Thiam numéro 2, Pape Thiam bu Guédiawaye.